Ngiro di blocage ci Assemblée nationale mënut a ñàkk. Observateur xëy waxee ni ndax dafa jàpp ne xeetu wàññi nag xayma wi nu séddale membre yu bureau assemblée boobee moo nar a ñëw la jël mbir ya. Ci Vox Populi, professeur Ibou Sané moom déséquilibre la gis jëmee ci waa Yewwi Wallu, ndax mu ne président assemblée bu fekkee ñoom Yewwi Wallu taxawal nañ fa juróomi groupe parlementaire yi, ñenn ñi ne moom la ñu fa nas, dinañ ko jël otage boobee président assemblée, ndax su dee président bu néewle ay ñooñ ca bureau ba, naka noonu ci conférence des présidents, président kan ngay doon su boobaa? Ndax boobu toogaay di nga ci ne à l'aise? Jigéen ñi ñoom takkaat sérieux amal cong gi ci biir assemblée boobee, ndax enquête nee na donte 73 toogu lañu fa am, seeni gët fa mu tegu yépp mooy ca toogu président assemblée. Jigéen jël ko. Président réseau Siggil Jigéen ñi jiitu ca xeex ba ak yootu gi moom soxna Safiatou Diop ne mësuñoo ni jegee nag mbir mi di ndam li ñoom jigéen ñi. Seen càmmiñ président Macky Sall, Direct News jàpp ne ku may wul faw mu taxawal moom gouvernement bu mu ubbili buntam opposition bi, ndax résultat yi tukkee ci wote yi député yi nu fi doon amal mayetu ko mu def la ko neex ci wàllu politique. Yéenekaay bi gis ne lees war a jàngee tukkee ci yooyu mbañ gàcce mooy askanu bëgg gouvernement bennoo ci réew mi yépp, wala boog bu nu yaatal ca sax ñu ne bu tàllalee loxo opposition bi, rawatina waa intercoalition bi, bu nu ko lànkale it moom président du ko ca teree rafet. Source a xëyee la mu jàppee plan bu waa PDS, ndax ci njëlbeen sax ñu ne Parti démocratique sénégalais xërul woon lool ci lëngoog waa Yewwi Askan Wi, ndax Karim Wade ma ci doon naatable ginnaaw bi mu gisulee turam ci liste ci Ousmane Sonko nekkoon ca moom bëggula dooleel beneen candidat ak présidentielle yi nu dëgmal. Yéene kaay bi ñëw nag ci ndiglay Karim Wade jëm ci waa Wàllu ngir taxawalu seen groupe parlementaire. Yéene kaay bi di Tribune xëyee la mu tuddee fu xalem suufu homme d'affaires yenn ci Sénégal ak nguur gi ak benn pàcc suuf bu université Cheikh Anta Diop bu ñu ne dañu ko daal di jaay, mooy fa fareek École supérieure économie appliquée. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi ne nañu taxaw nag takku sowe li des ci suufas université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Wàllu sowe waaye bi yoonu bakkan, Malick Cissé ñu gën ko xam ci Mor di borom këru soxna Doura Diallo mi faatu ci jamono ñu doon mucc ci diwaanu Kédougou. Ci Libération mu nga ci naan kër docteur ñoo faat doom ja, ndax ba muy ñëw ñëwaale na bakkan. Audit di gëstoog jàngati ministère de la santé yi ñu amal nag, moom lam ko jàppe mooy taxañub kàcc rek, ndax mu ne benn wàll kese la ñu déglu. Mu ne juumte am na, yàq nañu àddinaam, teg ci menacé ak manipuler ñoom waa kër docteur naan dañuy grève. Ñu des ak Libération mi gis ne yokkute njëg yi nag yéeme na, raklu na jamono yi Sénégal. Boo xaajee atum 2022 ñeenti xaaju 3 weer, ci ñaareelu xaaj ba njëg yi yokku na fi téeméer yoo jël juróom-ñaar yu tegal. Borom kër yi sëngeem, dépense yi métti lool ngir biir yi def dara ci njaboot gi. Ñu naan déetawaay courant bi ñëw gën a yokk njaaxle mi, ndax ci téeméer yoo jël 58 borom kër yenu déglu yépp nee nañ ñoom seen ñaari dernière facture courant yi dafay yokk lool. Bés bi Le Jour moom xëyee gox yi borom barke yi ci Ndakaaru, fu ci mel ni Point E, Almadies 1, 2, taar wañ leen doon xoymet ak it ñaawaay gënu fay dund jamono yi ki inondation, cadre de vie bu yàqu, jumtukaayu ràpp. Ci gàttal gox la yoo xam ne tur yu rëy rek a fa des. Ndox yu bari yi nag, tàngoor weeg tëradik jaww ji di changement climatique yi, président Macky Sall ci Le Soleil mel ni ku ci naan Afrique moom keccet ko ci de, ndax ba ñu tegoo ci yoonu bañ a posé ne jaww ji yàgg na, ndax fekk kay ñoo ci gën a dee. Waral président Sall yi sàkku ci partenaire Afrique yi ñu baral jéego yi ngir taxawu gi. Lamb ji, sunu lamb xëy di defal xayma waa écurie Lansar: 17 victoire, 9 défaite, benn sans verdict. Yéene kaay bi ne Lansar a ngay dëgër dëgërlu di def résistance. Siteu ñu ne mu ngi xaar Papa Sow, waaye nes fëgala Super Étoile ñoom ne mes ca États-Unis. Tidiane Faye di brigade Take Abou Diassé, fils de Max. Yéene kaay bi jàpp ne ñooy déception yi. Ba tey ak sunu lamb ñu jàng ca ne Bombardier Tapha Tine tey la seen face à face bu njëkk. Combat bi diggante Bombardier ak Tapha Tine, 12 ci weeru février 2023 lañu koy sëgg bëre, incha Allah.
Jongante 13 ci 18 ci équipe ñoo ca nar a bokk. Naka lañ ko nar a tëggee nag ba mu doon lu ñoŋ te jaar ci yoon? Youssouf Bodian moo ci indi xabaar.
Ci édition bu njëkk bu CHAN bi ñuy amal ak 18 sélection, Sénégal dina ñëwaat ginnaaw bu mu manqué ñeenti édition yu mujj yi. Lions locaux yi ak ndem si Yàlla Joseph Koto demoon nañu ci demi-finale première édition bi ci atum 2009, waaye ci atum 2011 dañ leen éliminé ci premier tour bi. Ñu toog nag diir bu yàgg demuñu ci CHAN bi ba ci atum 2022 bi ak génération bu Pape Thiaw. Mu nar a doon ñetteelu bokk Sénégal ci CHAN, ñetteel bokk tamit suñu dëkkandoo yi di Mauritanie éliminé Guinée-Bissau. Ca Algérie, équipe bu Madagascar bi moo doon gulet mi bokk ci CHAN bi. Barea yi kon ñoom dañoo éliminé Botswana ci tour bu mujj bi, waaye République démocratique bu Congo ak Ouganda ñoom dinañ bokk ci seen juróom benneelu CHAN di record. Congolais yi sax ñoom gagné nañ ko ñaari yoon atum 2009 ak 2016, waaye trophée CHAN bi jamono yi ki ko yor mooy Maroc mi gagné ñaari édition yu mujj yi ci atum 2020 ak 2018. Afrique du Nord sax moom gagné na ñeenti édition ci juróom benn, ndax Tunisie moo ko gagné woon 2011, Libye gagné ko atum 2014. Juróom benn réew yi nekk Afrique sowu jant nañ kon jéem a gagné pour la première fois CHAN bi. Lu weesu Sénégal, UFOA ñi koy teewal mooy Côte d'Ivoire, Ghana, Mauritanie, Niger ak Mali. Suñu sukkandikoo ci système bu bees bi, 18 équipe yi bokk ci CHAN bi lañ leen tas ci juróomi groupe.
Ñetti groupe yu njëkk yi, ñeenti équipe moo ci nekk, ñaari yu mujj yi ñetti équipe. Suñu jogantee phase de groupe yi ba pare, ñaari jiitu ci ñetti groupe yi njëkk yi ñoom ñooy qualifié ci quart de finale. Ci yeneen ñaari groupe yi nga xamante ni ñetti équipe moo ci nekk, ki jiitu rek mooy qualifié ci tour bi ci topp.
Youssouf Bodian, sénégalais yi nekk biti réew ñu ngi wane seen bopp ci championnat yi nuy dogal. Bokk na ca bu Bouly Junior Samb bu nekkoon si réew mi di fi football te dem ca Maroc, démb dugal na bitam bu njëkk, tax na ba équipe am boobu di Wydad Athletic bokk ci li mu dóoree waa El Jadida 3 bal si 1, moom moo dugal seen ñaareelu ay but. Ñu jàpp itam ni Boulaye Dia, doomu Sénégal ca réew ga mu nekk di Italie, ak Salernitana bokk na ca ñu dugal démb ca but ya foofa ci juróomeelu journée bi, tax ba ñu am ay poñ seen diggante ak ñooñee di waa Empoli. Lu jëm itam si wàllub football bi ak Henri Saivet nekkoon ay jamono si équipe nationale bi, daal di woon réer mër, feeñaat na ca France ca Pau ga mu nekk, ndax dafa dugal démb ñaari ay bit. Ñaari bit yëpp nag dafa teg ay coup franc, daal di koy laxas lakk caax yi, ba tax na foofu ca France ñëpp ñi nga koy woyal ak tagg na mu xarañee ci ay lakk caax bal jëm ci coup franc. Loola nag di mbir moo xam ni dañu ko war a fësal ngir Aliou Cissé ak ñeneen ci équipe nationale bàyyi ci xel, ndax itam yittewoo nañu lool léeg-léeg ci jongante yu mag yi kenn ku mën a làqarti yëf yi bu lëjee, jaaree ko ci li ñu duppee ci wàllu français ay bal arrêté. Bal arrêté moom tey jii foog naa ne bu ci am rek loxo dem gémmiñ ci Ligue des champions bi, ndaxte lañ koy daje tàmbaliwaat. Paris Saint-Germain mooy dalal Juventus de Turin, Maccabi Haïfa ak waa Benfica Lisbonne, Dinamo Zagreb Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. AC Milan ñoom ñooy dem fekki waa Salzbourg, Celtic Glasgow daje ak waa Real de Madrid mu yore raw gàddu gi. Shakhtar Donetsk dañoo joué ak waa Leipzig bu Abou Diallo, Dortmund ak waa Copenhague, Manchester City ak waa FC Séville. Ñu jeexal ak wàllu boxe. Fédération bi démb amal nañu ndaje ak taskatu xabaar yi. La sababoon moomee ndaje mooy waxtaanee jafe-jafe yi ñu am jëm ci seen waajtaay bokk ci Coupe d'Afrique bi ñu war a amal ci wàllu boxe, mu war a tàmbale 9 fan ci weer bi ba 19 fan ca muy la ci mille weer ca réew Mozambique ca Maputo. Ka nga xam ne mooy jiite fédération ba di Modou Mamoun Sène yëkki na kàddu wax jafe-jafe yi yëpp lu ko waral ak lan lañu njort ne bu ñu ko defee pexe jib ca.
Am na fédération bu nekk fii Sénégal, fédération boxe bu liggéey depuis 2 ans ak ay xale yu am jom, xale yu xarañ. Seen xarañaay wane na ko bërki démb, ndax génn nañu nekk champion wu Afrique de l'Ouest. Donc tey yi ñu war leen joxaat seen chance pour ñu yokk encore seen nombal tànk ci boxe en Afrique. Bu ñu yokkee seen nombal tànk ci boxe en Afrique, dina tax Paris 2024 bi nga xamante ni monde bi yëpp moom la ñu xaar, dina tax ñu am fa place, mën a représenter aussi Sénégal. Loolu moo tax ñu def conférence de presse bi pour wane importance su lii événement bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a raté. Actuellement ñu ngi nekk en retard, waaye am nañu encore espoir ni autorités yi dinañu yëngatu. Et li gën a am solo aussi, suñu ay nawle dañ fay nekk. Donc dinañu jaaxal trop ñu war a xool tableau bi ne Sénégal nekk fa. Te maa leen di fàttali ni que secrétariat généralu Afrique, ab sénégalais la ko yor, ku ñu wax Anta Gueye. Donc vous vous imaginez ñu dem ba foofu nekkuñu fa, Sénégal nekku fa, au moment bi nga xamante ni suñu président moom mooy daanaka jiite Afrique. Waaw, def nañu lu weesu waxtaan ak ministère bi, parce que yóbbu nañ ci fiche yi ba ñu discuter ci nombre athlètes yi nga xamante ni war a dem, ba ñu tànn leen, ba ñun ñooñu jël leen dugal leen en regroupement interne. Ñoom yooyu yëpp def nañ ko ba ci càppaandal ga daal lañ ñu waxee ni dafa am ay problème. Léegi nag problème yooyu bëgg nañ ko xam, bëgg nañ ñu jox ñu ci ay.
Diagne Malal.
Imam.
Sodi mburu.
Sodi mburu kosom.
Jaajëf Diagne Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel aada yi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Sénégal fas yéene na delloo njukkal Germaine Acogny, fecckat bi nekk itam chorégraphe. Daañu ko sargal ci ab soirée 9 fan ci weeru septembre gi ñu nekk ca Théâtre national Daniel Sorano. Comité de pilotage bi jàkkaarloo na ci ak taskatu xibaar yi niki démb ci ngoon ca Centre culturel Blaise Senghor. Newoon itam occasion pour présenter leen ñaari raaya yu mujjee am. Mame Diarra Diompi moo ñu fa teewaloon.
Germaine Acogny nekk référence, aw turam dootul fay ci li muy def muy aar. Tafa Ndiaye Rose.
Le nom de Germaine Acogny ne doit pas disparaître. Comme je dis pour.
Turu Germaine Acogny warul nax saay. Dañuy fexe woyal rek liggéey bi am solo bi nga xam si jot na ko fee amal.
Moom mi le ay naataangoom di ko sargal, mu ràññeeku lool ci wàllum danse africaine, bay waaram ci caaday àdduna bi. Sada Kane Moo jiite boobule comité.
Germaine a été chevalier de l'ordre
Germaine nekk na chevalier de l'ordre national du mérite ci réewum France, nekk na itam officier des lettres et arts ca France, nekk na chevalier de l'ordre national du Lion fii nii ci Sénégal.
Qui s'appelle Contemporary Dance and Performance Award, toujours à New York.
Germaine nekk royukaay ci gis-gisu ay naataangoom. Lii tax ñu war ko delloo njukkal ajuma bi ñu jëm, ginnaaw liggéey bu rafet bi mu amal.
Di ko jaajëfal. Artiste photographe bi di El Hadj Ousseynou Ndiaye moom door na initiative bi di Peter Sandre, mu di série d'activités boo xamee moom sapeur pompier yi la ci delloo njukkal. Bokk na ci activité yooyu le benn expo photo bu mu dippee La Grogne des flammes. Ñu déglu ko ci.
Événement bi nag mi ngi bawoo ci reportage ak doxantu yu ñu musa yu ñu daan def yëpp ci lakk yi daan am ci Dakar, ci marché Dakar yi. Ñu gis ni sapeur yi am nañ ci benn taxawaay bu mat sëkk boo xam ne daan nañ ko ci def, waaye li nga xam ne mooy faral di lakk yi marché yi lakk ak yenn yenn bërëb yi ci Dakar tax ni ñun ñu ne dañuy rendre hommage sapeur pompier yi. Waaye ci rendre hommage boobu ñuy rendre hommage sapeur pompier yi, dañ ciy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum lakk, lépp lu jëm ci wàllum sécurité incendie. De ce fait, événement bi day nekk exposition photo certes, waaye dina am ay nit yu am xam-xam ci wàllum lakk yu fa nar a ñëw waxtaanee lépp li nga xam ne mooy sécurité incendie.
Xew-xew bi dina am li ko dalee 7 fan ci weeru septembre jàpp 9 fan ca Maison des cultures contemporaines ca Liberté 6 fii ci Ndakaar.